Dinañ wane ne mbir mi du woon Adji Sarr kese. Mbir mi amoon na ñeneen ñu ci bokk, am na xale yu jigéen yu ñu doon wër ba nar leen a faat, jël seen bakkan ndax ay jëflante yoo xamante ni bu ko sénégalais yi tegee seen bët. Man de bi ma tegee sama bët dama ne wuy sama ndey.
Assane Diouf génnati dal ci kaw patriote yi nga xam ne ñu ngi koy wax 24 heures yi jot na, Assane génnal. Kon Assane daal tontu na ñëpp. Kon duñ def lu dul digtal leen li nga xam noonu la Assane wax patriote yi ak seen leader di Ousmane Sonko. Xam nga ni Assane moom du may dara Ousmane Sonko. Kon di la wax aboneel tey like vidéo bi bu baax a baax, mooy tax ñu bëri man cee jot. Te yow mi bëgg a dugg sama groupe WhatsApp, duggal ci description bi.
Man la Assane Diouf, man la Assane Diouf. Bu ngeen dee dégg ma koy jiital toujours ci samay kàddu, c'est parce que damay assumer lépp loo xamante ni samay kàddu la. Sénégal, maa ngi gërëm le président Amadou Ba ci leeral yi nga xamante ni indiwaat na ko ci état bu Sénégal. Sénégal, président Amadou Ba nee na leen da ngeen a mënta déglu, waaye bu ngeen mënoon a déglu waa ji moom ci biir waxam sax ci présentation projet am xamal na leen ne projet bi nga xamante ni moom la fi Macky Sall tegoon muy Sénégal émergent moom mooy continuer ba 2035. Te pour ma gën leen a leeralal loolu, waa ji bi mu wëree wër amul projet, mu dem juutal ko jël Sénégal émergent dëpp dippi muy PSE, dëpp dippiwaat dëpp dippiwaat ba dem for benn guyam. Xam nga li ma la wax, dafa ne mën naa nax sénégalais yi, ñëw naa leen je vous présente une baobab avec ses xob, avec ses doomu buy, avec boo ko defaree mën nga cee am crème glace. Xoolal dara jàllul. Moom Ousmane Sonko adduna bi yëpp maanaam découragé ci Sénégal après 86 doomu sénégalais dee di protéger boobu projet. Ndekete projet bi mi ngi woon fii tege ci biir Sénégal, nekk guy goo xamante ni nekkul lu dul ay xob ak ay doomu buy ak boo ko njambaanee mën nga cee dóor notareeg yu kenn xamul. Bi mu defee loolu ci kanamu état bu Sénégal, ñu jël ñu affiché ñu fépp ci àdduna bi ndax toroxte gi nga xamante ni moom la toroxal Sénégal. Mu tëdd gis loolu yeewu daal ne yoo day wanewaat ne moom am na force, rapport de force, woote fële ci Dakar Arena, chargé Dakar Arena ak 15 000 places, 15 000 places Baye Fall yi. Ñun ñooy opposition wala ñun ñooy parti au pouvoir? Ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo woote sàmm sa kàddu, ñun ñooy opposition wala ñun ñooy parti au pouvoir? Su ngeen déggee ma wax loolu nag, waa ji bi mu présenté loolu yëpp dara jàllul, mu woote ndaje bi chargé Arena ak 15 000 places, 15 000 places Baye Fall yóbbul benn député, benn député, benn député bu Pastef 15 000 places, bu amee 15 000 voix du gis sax buntu assemblée. Minimum 60 000 voix mooy dugal député bu nekk biir assemblée nationale. Dégg ngeen ma Sénégal? Est-ce que dégg ngeen ma? Ñun nekkuñu fi pour kenn, nekkuñu fi pour Pastef, suñu yoon nekkul ci Pastef, nekkuñu fi pour Ousmane Sonko, faale wuñu kuy Ousmane Sonko. Ñun Sénégal rek moo ñu intéressé, Sénégalu kese moo ñu intéressé, ak kuy wax dëgg, ak kuy sàmm kàddoom, ak koo xamante ni boo xoolee kàddu démbam mooy doon kàdduy tayam. Mais koo xamante ni manipulateur, le manipulateur, l'incompétent, le menteur, l'incapable, muy Mimi Sonko, dafa defe ne mën na continuer di manipuler sénégalais yi. Baye Fall yi, président Amadou Ba leeralal na leen lu bari. Macky Sall ngi ñëw du yàgg dara, leeralal leen lu bari. Gis nañ nag ñuy def bataille de cerveau, maanaam di jéem a manipuler opinion bi, naan Macky Sall haute trahison, Macky Sall. Yéen njabootu Macky Sall na seen xel dal. Ñun Sénégal rek moo ñu intéressé. Ñun amuñu woon combat personnel ak Macky Sall, dañu amoon combat institutionnel ak Macky Sall. Fii keneen ku fi ñëw di jéem a jalgati suñu institution dañ koy jëflante ak yow. Te yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci pouvoir ba pare ne yéen ay opposition, di ngeen ko jëflante ak ñun. Parce que ñun fii la ñu juddoo ci dëkk bi, Fii la ñu màgge, fii la ñu yaroo, te bu fekkoon ne yéen ñi dëkk ak ñun ci dëkk bi intelligent, xam lan mooy maanaam nguur, Ousmane Sonko du taxaw di taamu ku muy gërëm ak kum dul gërëm, bay gërëm waa Ziguinchor ak li ñu toj ci ay bitig fii biir Ndakaaru, ak li fi doomu Ndakaaru yi dee, ak li ñu yàq ci ay bagaasu jàmbur biir Ndakaaru, ak yàq liggéey yi nga xamante ni moom lañ doon liggéeyal Sénégal. Ousmane Sonko jiite ko, ñu yàqal ko Sénégal, muy taxaw mën a maanaam nationaliser, comme ni ma waxee, dialogue national, boole Sénégal yëpp, gërëm leen, bañ cee génne buntu këram wala buntu kër keneen. Mais wan na leen ne moom pare na pour fayontoo ba ñi ko doon dimbali ñooñu lay protéger, ñi ko doon sonal ñëpp lay duma. Mais Ousmane, barke Seydina Mohamed, sa bopp ngay duma. Man Assane Diouf maa la ko wax, parce que su ma la ko waxee rek gëm ko. Ñun ñoo la daan génne. Yow ndaje moo mës a woote, bu ñu ñëwee ne la dañ koy fomm wala dara am na, doo ci teg sax baat, parce que yow ñemewoo génn sa bopp. Musoo jiite ndaje, musuloo jiite loo xamante ni maanaam dañ ñoon Pastef rek moo ko jiite. Amul. Akapes Yewwi Askan Bi. Sénégal, déglu leen ma de. Akapes Yewwi Askan Bi la woon. Nga dem Kër Massar, Yewwi Askan Bi la woon. Nga jël mbedd yi, caravane ya, Yewwi Askan Bi la woon. Présidentielle yii nag def ngeen seen manin, defe ne maanaam sénégalais yi xamul wala yi continuer ñàkk xam-xam, ñoom dañuy continuer rek di suufe, di ñàkk xam-xam, te loolu amul de. Dinañ leen dimbali yéen sénégalais yi, dinañ leen xeexal yéen sénégalais yi. Gis nañ leen, gàcce la sax ngeen di toog, xam nga naan Assane Diouf yaa fi waxoon 24 heures. Man bu ma nee même une heure de temps sax, yéen waru leen cee wax, parce que seen leader ñun ñoo ko doon xeexal pour démocratie. Kon su may laaj libération wu Bougane Gueye Dany ne 24 heures, yéen da ngeen a waroon a tëj seen làmmiñ noppi, mais da ngeen a wane ne yéen daray démocratie nekkul ci yéen, daray démocratie musul nekk seen leader. Bougane dey jàpp nañ ko de, mais dara tojul, kantinu kenn yàquwul, benn doomu sénégalais deewul, lacrymogène tàkkul, dara xeeñul. Ndax lan? Patriote. Loolu mooy patriotisme. Ne buñ ma naree rey nañu rey ñëpp, déedéet. Buñ ma naree rey na ñëpp dee, déedéet. Loolu du patriotisme. Yéen xamu leen luy patriotisme, seen leader xamul luy patriotisme, parce que patriotisme mooy protéger ñi nga xamante ni ñoom nga bokkal patrie bi, ba bu ñu reyee ne bu ñu naree rey ñëpp, yow nga am possibilité mën a jël bal yëpp, nga jël ko pour save patrie bi. Loolu mooy patriotisme, te ñun loolu la ñuy def, te dañ koy continuer avec le président Barthélémy Toye Dias, le président Pape Déthié Fall, Pape, maa ngi juum sax, xam nga, parce que turu Déthié bi sax réeral na ma, Pape Djibril Fall, xam nga, le président Thierno Bocoum, le président Anta Babacar Ngom, Assane Diouf ak suñu kilifa, suñu sëriñ, Sëriñ Moustapha Sy. Turu Déthié boobu nag ngeen dégg, il fait partie des plus grands dooméram du Sénégal. Après ñu dajaloo joxe suñu kàddu, moom mu teggi kàddoom. Loolu Yàlla nañu ci Yàlla musal ñun Sénégal. Sénégal, jubbantiku, jubbantiku ñoo koy defal suñu bopp, jubal ñoo koy defal suñu bopp. Waaye loolu yëpp liggéey da cee jiitu, te ñii ñu àndal mënuñoo liggéey. Te bu ñu demee ba ci kanam, kii tax ñuy wër di saaga nit ñi, dinañ wane ne mbir mi du woon Adji Sarr kese. Mbir mi amoon na ñeneen ñu ci bokk. Am na xale yu jigéen yu ñu doon wër ba nar leen a faat, jël seen bakkan, ndax ay jëflante yoo xamante ni bu ko sénégalais yi tegee seen bët. Man de bi ma tegee sama bët dama ne wuy sama ndey. Mollah Morgun, ñoo ngi ñëw dëggal say wax. Sénégal, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla dimbali, Yàlla nañu Yàlla suturaal, ndax ñi ñuy jëflanteel tekkiwuñu dara, tekkiwuñu dara. Te bu message yi génnee, taatu neen yi génn, wallahi di ngeen xam ne Sénégal rek a wóor, te fii lu waay mën ci làmmiñ bu rëy, ay nit mën nañ ko ci dem lijjanti luy dëgg. Lu waay mën ci fen, ay nit mën nañ ko ci dem wër fan la dëgg gi nekk rek, ñu indil sénégalais yi dëgg gi. Te man Assane Diouf loolu rek mooy samay yitte, moo tax ma ne dëggal suñu bopp.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Assane Diouf nag, ñëwaat na ci lépp loo xamante ne nii rek mi ngi ko doon yàq kii di Ousmane Sonko. Xam ngeen ne Assane moom du may dara kii di président Ousmane Sonko. Temps yi gis ngeen ne Assane génn yi sax da koy tegale, chaque jour mi ngi génn di dal ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Tey nag Assane dem na sax bay tagg kii di Amadou Ba, di wax Macky Sall ñu ngi lay xaar nga ñëw leeral lu bëri. Kon fi ñu toll ni mën nañoo jàpp ne Assane Macky la gën a jege kii di Ousmane Sonko, te kenn ku ne xam na ne Assane bokk na ci ñi xeex Macky Sall ba mu génn ci réew mi. Tey ji Assane Macky Sall la gën a jege. Kon est-ce que duñ xaar sax kii di Assane dugg li nga xamante ne nii moo di APR bu mu leen bett, parce que Assane fi ñu toll nii bu demee ba toog naan Macky Sall ñi ngi lay xaar, Macky Sall ñëwal nga wax leeral, di yàq lu mel ni xamee ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di jàppale nag tey jii nag mu ñu dëggal waxi Mollah Morgun ci nga xamante ni moom la Mollah waxoon ni li mu gis tey nag moom la Assane dëggal, di wax ne Mollah ñi ngi lay dëggal li ñu gis, bis boo gisee sa yaram day daw li war a génn. Am na ay jigéen ñoo xamante ne ni non Assane nag fi ñu toll nii nag dafa dugg ci xeex bi dëgg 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 dëgg. Fi ñu toll nii may dara ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Lan moo tax Assane nag changé changement bu gaaw bii di dal ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko du njiitul Pastef? Lan moo waral ki nga xam ne moo di Assane di ko gën di dal? Jaaxal na nit ñi. Assane nag kenn ku ne xam na ni fi ñu toll nii Barthélémy Dias la gën a jege. Dama xamul nag lan la ko Barthélémy fal ne Barthélémy Dias la Assane gën a jege. Instant yi Barthélémy Dias la Assane gën a jege. Lan moo tax Assane gën a jege kii nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias nekk na lu ñu jaaxal, ndax fi ñu toll nii Assane dafa nekk koo xamante ne nii lépp lu Barthélémy Dias wax moom la wax. Tey jii ay Pape Djibril Fall lay tagg ak kii nga xamante ne nii moo di kii di Barthélémy Dias ak Khalifa Sall, bay taggaale ki nga xam ne moo di Macky Sall. Ku ne woon àdduna dina dox ba Assane di tagg ki nga xam ne moo di Macky Sall, man moom nangu naa ne Sénégal lu ne mën naa xew, lu ne mën naa am, comme que Assane Diouf moo dem bay tagg kii di Macky Sall. Non, Sénégal du réew, ndax Sénégal moom ngay gis nit koo xamante ni da ngay jàpp ne ñoom ñaar àdduna munta neex, kenn mënu leen a jubóole ci àdduna, ñu dem tey bay ànd ba tey kooku di ko tagg naan ko ñëwal. Non, Assane nag lii moom Assane Diouf képp mooy ki man lii. Moo tax ki nga xam moo di Khalifa Sall tamit nag dañu gis ni dafa xaw a réer fan yi, ñëwatut ci réunion yi, kenn gisatu ko. Gis nga Khalifa Sall dafa reculé wala dafa bàyyee lépp ki nga xamante ne nii moo di Barthélémy Dias, ndax parti daal dafa mel ni instant yi moo gën a fës ginnaaw ba parti jógee ci ceelaaral gi mu defoon. Ki nga xamante ne nii nag moo di Amadou Ba moom it ñi ngi dégg ni ñi naan pare na pour débat ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax loolu dina am wala du am. Loolu bokk na ci li nga xamante ne nii kii di Sénégalais yi ñi ngi koy xaar, muy débat ki nga xam ne moo di Amadou Ba ak kii di président Ousmane Sonko. Barthélémy Dias nag gis nañ ko mi ngi ciy jéem a ruulu di wax ni kat ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko bu nangoon na ñëw ñoom ñaar ñu débat. Est-ce que Ousmane Sonko dina débat ak Barthélémy Dias? Est-ce que loolu du mujj xeex? Loolu ban débat boobu kan moo koy organiser ci àdduna du mën a nekk. Ki nga xam nag moom moo di Amadou Ba ak Ousmane Sonko, man gëm naa ne mën nañoo débat te jàmm rek moo ciy mujj, parce que ñu xamante lañ te kenn ku ne xam na ne Amadou Ba moom kenn gisu ko ci yenn yi, kenn dégg ko ci yenn yi, donte que mi ngi politique te opposant la, mais xam na ni muy teg li nga xam ne moo di opposant. Moo tax gëm naa ne bis bu débat day am kooku la koy nangoo defal, mais pas ki nga xamante ni nii moo di kii di Barthélémy Dias, parce que Barth moom kenn ku ne xam ne tàngooru yaramam fi mu ko toll. Moo tax Barth moom gëwuma ni mukk ni ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko dina mas a taxaw naan day débat ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partager, te bu leen fàtte dugg ci suñu groupe WhatsApp bi nga xamante ni ñu ngi ko def ci description bi. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partager.